Maaleykum internet yu ñuy suivre ci suñu ay plateforme, ñi ngi def boobu ba tey tour des animateurs. Alors tey nag ñu ñëw seet si suñu mag, seet si suñu xarit, seet si suñu collègue muy Alima Ndione Séeréer, mu bokk ci hommage yi. Xam nga bu ñuy ndax animation Sénégal, mënuñu lim benn ba ñaar te boolewoo ci Alima Ndione. Moo tax ñu boole ko ci hommage yi. Tey nag ñu ñëw seet si woon ko, waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy bal des animateurs, parce que ñoom ñëpp la concerné, ñoom animateurs du Sénégal. Mais moom daf si am ñaari pàcc. Ñi ngi waxtaanee animateurs yi, mais moom dafa bokk ci jàmbaar yi nga xam ne dañ leen fas yéene rendre hommage ci bés wi. Xam nga man su ma ñëwee wax ji du bari, parce que moom suñu sœur la, suñu xarit la, suñu collègue la. Yoon la bu ñuy def tour des animateurs, ñi ñuy sargal, bu ñu ko fekk see moom plaisir rek la. Donc xam naa laala laay bàyyi mu ubbi jotaay bi, après ñu soo ko jox journaliste yi, ñu rendre ko li nga xam ne mooy carton d'invitation ak plaquette am, information yi nga xam ne am na ci bal des animateurs yi. Ñu daal di jox Lalla Diop, tey moo fi toogal Baye Balla ak Kalz.
Ak Kalz. Jërëjëf Favivi Ndiaye, jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy suivre. Amaan mbégte ak bànneex dellu siwaat comme niñ ko tàmbalee depuis rek ñu commencé di dem di nemmeeku jëmm yi nga xamante ni ñoom dañoo marqué animation Sénégal, nekk ci ay jàmbaar, nekk ci it ay gaynde, ñu liggéey liggéey bu rafet ba ñun ñi tey jii ndaw ñi ñu mën a topp seen ginnaaw ba ñeneen nit di bëgg mel ni ñoom. Tey ñu ngi fii kër Alima Ndione Séeréer bu nice. Kii dafa doon ñeenti cër ci man. Alima Ndione Séeréer bu nice, benn, sama mentor la ndax jaar naa ci ay loxoom. Ñaar, sama mag la. Ñett, sama yaay la. Ñeent, sama yumpaañ la ndax sama jabaru nijaay la. Gale Mambay jooju fari borom maam yi ci nguraan. Ma ne ko Mambay masi rek, masi rek, Mambay ñoo bokk benn maam gale.
Jar na 2000.
Sama nijaay rek la nopp, sama nijaay it moom rek la nopp, macha Allah, yaayu nabi. Yàlla na seen naa Mohamed dund ba di leen teral. Donc moom dama jaar ci ay loxoom. Donc bu ñu ko boolee ci bés bu ñu mel, tànn ko, fas yéene ko sargal le 3 mai foofu ci hôtel Azalaï, nga xamante ni va Favivi Events ñoom ñoo ko organisé. Donc damay ci sawar loolu, dañ ci am, dañuy kontaan loolu. Te comme ni ko Favivi waxee rek, jigéen ñi animé tey jii nii kenn dàqu leen animé. Man moom loolu moom dama koy wax haut et fort, ba léegi nii damay jàng. Mu nekk jigéen ju jàmbaare, mu nekk jigéen ju ñàkk ki ñaan nag, doon ndaw mu tàmbali tàmbali bu metti. Moom dina xëy na bu ngeen ko laajee ci ay jaar-jaaram dana leen tontu, du ma ko waxal, waaye dafa am loo xamante ni dama ko cee fekkee. Favivi, jaaraamaa yow, gàcce ngaalaamaa yow bi nga ko tànnee, ndax moom mérito na titre sargal bi ci bi muy dund, macha Allah. Yàlla nañu egg ak jàmm ak salaam ci ca bés ba. Bu boobaa dina xam ni que kat moom war naa gën a góorgóorlu, ndax liggéey na ba am li nu mel, macha Allah. Donc mi ngi noonu, kii mooy Alima Ndione. Xam naa tur yaayam, duma ko wax, kon yàgg nañu. Kii su ma demee ba xam turu ndeyam rek yàgg nañu, duma ko wax. Yàlla nañ gën a dund ba mu gën a rek teral ndey rakam ji Ndione, mama ak Awa Mbay, ñoom it ñu dund bañ mu leen di muur ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji du bari, ñu delloowaat leen li nga xamante ni moom moo di micro bi. Ah, bàyyi leen yéen bokk journaliste yi ngeen doxal.
Def nga lépp suñu mag ji. Ay ca mu ngi noonu, mbokk internet yi, di am mbégte, contentement comme niñ koy defee say su ne. Gis nañu semaine bi ñu ngi daal di wëy di seeti li nga xam ne moom moo di les ténors de la musique sénégalaise, waaye tamit bu ma nee les ténors des animateurs, donc moom bokk na ci li nga xam ne ay référence la ci mim réew, bokk na ci ñi nga xam ne suñuy ténor la. Di am mbégte ak contentement ñëw fekk si ko fii ci këram, fas yéene waxtaan ak moom. Magu jàmbur, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, Nabou.
Ci loo nekk?
Bu équipe bu Favivi Events yëpp ak ñi ngeen àndal. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Nuyu aussi Lalla ak team bi. Fa ni mu ko waxee léegi bi muy tàmbali, looloy dëgg. Day suñu rak, di suñu xarit, waaye ñu nekk tam ay collègues, bokk groupe bi nga xam ne moom la ñu ne. Kii sama doom la, ça date de très longtemps, loolu yàgg na depuis XFM, loolu yàgg na. Moom suñu fierté la. Bu ñu koy xool dañuy yëg mbégte ak bànneex. Kontaan nañu.
D'accord, ngay yëg mbégte ak bànneex fa initié li nga xam ne moom moo di première édition lañ koy daal di wax di Fa Vivi Events. Yow nga bokk ci ténor yi nga xam ne bis boobee dañ lay daal di sargal, parce que buñ ne Alima Ndione, xam ne lépp li nga xam ne def na ko ci wàllum animation tey kenn mënu ko naatamle, parce que boobu ba léegi ñun bokk nañu ci ñi nga xam ne yéen a ñu initié, yéen a tax tey ñuy téye micro. Lan nga dundee loolu, initiative bi déjà?
Rafet ak xol bu sedd. Waxoon naa ko bi ma ñëwee anniversaire am fële booru cassation, ne woon naa ko booru cassation, ne woon naa ko sénégalais yi, bés yu mel nii mooy tax sénégalais yi xam cër bi nga am, bés yu mel nii mooy tax sénégalais yi xam ni am nga nit ñi. Waaye initiative bi initiative la boo xamante ni nii maa ngi wax sànq ci rajo bi ne ndokk bi mu ko defee, jiital ci ki nga xamante ni moom mooy suñu mentor ñun ñëpp, muy DJ Boubs. Donc defe naa ne muy initiative bu rafet. Bi ma woowee loolu laa ko wax, ne ko loolu baal la boo xamante ne Viviane moo ne woon DJ chante, waaye ba keroogee ñu gis DJ danse. Pooj yu ñu am keroog lañ koy génne. Initiative la boo xamante ni moom ñàkk ki ñaan moo tax mu def ko, parce qu'en fait nga nekk ci métier, nangul ñi la mag wala nangul ñi nga maaseel yombul. Donc ku ñàkk ki ñaan dëgg, am générosité de cœur, moom moo mën loolu. Te faa noonu la taxawee, muy xale boo xamante ne bi mu ñëwee Zik FM wàññiwul, dafa yokk. Donc c'est pas pour rien sénégalais yi di ko woowee la lionne de la bande FM. Ku deful dara doo ko dégg. Voilà, c'est une belle initiative, macha Allah.
D'accord, ban histoire nga am ak moom bu la marqué?
Faa mu nekk xale bu yaru, bu am cër. Li ma koy man Fan Ndiaye Vivi laa koy woowee. Bi mu ñëwee yàgg na tuuti Zik FM gisante wuñu, parce que bi muy ñëw man maa ngi jël congé di dem. Mais bi mu ñëwee, macha Allah, mu def ci fulla, def ci fayda, def ci pas-pas, def ci njàmbaarte. Looloo ko may lii mu am tey. Bu yaafuusoon lu Zik FM rëy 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 rëy, cër bi mu fa am du ko fa am. Te bu yaafuusoon initiative yu mel nii du ko mën a teg. Donc mu nekk koo xamante ne dañ koy encouragé bu baax a baax.
D'accord, mu nekk koo xam ne dañ koy encouragé bu baax a baax. Wax nga ko ci sa biir wax. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di ténor yi nga xam ne jour boobu ñoom dinañ leen sargal ci li nga xam ne moom moo di première édition, muy Pape Cheikh Diallo. Gis nañ kàddu yu rafet yi nga xam ne biñ ko seeti ji démb wax na ko. Suñu papa DJ Prince idem, moom it wax na kàddu yu rafet. DJ Boubs, tey lii dafa riche, dafa alaado.
Waaw, mooy li ma wax léegi, ñàkk ñaan moom moo ko waral. Pape Cheikh bu weesoo Boubacar Diallo mi nga xamante ne damay wax ne xale yu bari moom moo leen inspiré, xale yu bari moom moo tax ñu bëgg métier bi, am amour métier bi. Pape Cheikh bi mu ñëwee dafa révolutionné, fexe c'est-à-dire ba indi beneen façon, indi beneen touche boo xamante ni ko dégg di nga ne Pape Cheikh Diallo la. DJ Prince ñun bàyyi la ci ñun, suñu papa la. Man je me rappelle bi ma bëggee def animation seen kër, parce que ñoom ñoo ñun ñoo bokk kën kër, ñoo bokk koñ kër Adja Seyna bu Wadd, rakkam DJ Mike, yàlla na ko Yàlla yërëm, moom laa dem seeti ji, moom laa njëkk a seeti, wax ko ne ko dama bëgg def rajo, parce que man dama amoon papa buy def rajo, Jacob bu Oxygène RMD. Donc mu nekk sama papa. Mais bi ma bëggee def animation, Mike laa njëkk a seeti. Donc ñoom lii ñuy def nii, loo xamante ne ñoom dañ ko mën bu yàgg, booba coow li bariwul, booba coow li bariwul, micro yi bariwuñu, booba dugg ci rajo jafe na, booba télévision benn moo fi nekk avant El Hadj Ndiaye di ñëw. Donc du coup ñoom bi mu méttee ci la ñu def seen ay preuve, muy Pape Cheikh, muy Boubacar, Cheikh Sarr, Kebs Thiam, ah Safia, Betty Mbou, Bijou Ngoné, ku ci nekk bi nga ñëwee am na touche boo xamante ni indi nga ko ba ku ko xool xam ne lii kii la. Waaw, macha Allah.
Te lan lañ mën a xaar ci Alima Ngone ci bis bi la?
Waaw, mais ñëw ak ku maama, ñëw ak ku ma am loolu moom c'est clair. Wax naa leen ne leen pooj yi nga xamante ni moom laa dese, foofu laa koy defee, hôtel Azalaï. Hôtel Azalaï lañ koy defee. Et puis communion bi nga xamante ni moom mooy am fa Vivi, jërëjëf, merci beaucoup. Xam nga ñun bi ñuy déglu rajo, dañu doon dégg animateurs yi week-end dafa mel ni dañ daan am ay tour. Soo daan déglu rajo, man dama daan déglu ñaatam ba Nuit des fans, dama daan déglu Boubacar Diallo à l'époque Walfadjri, sàpp dëggin daat saay. Mais si entre Walfadjri, Soxna FM, RFM, ñoom ñaatam ba ci ngay dégg ak Aïda Patra. Ci ngay dégg ni genre booy déglu da ngay xam ne ñii gise nañu week-end bi, dañuy commenter tour yi, commenter daje bi animateurs yi doon daje. Loolu dafa amul woon. Ñun de génération mujj bi ñu ñëwee, on n'a pas eu ça. Bu ñu dajee si ay programme la ñu dajee, ay spectacle la ñu dajee, saafonte. Yenn saa itam ku nekk woo sa morom téléphone ngeen déggante. Mais lii faa def nii, c'est-à-dire Luy dajale animateurs yi, c'est une première. Et loolu, animateur bu ci nekk da nga ko war a jël def ko sa yëf, parce que sa yëf la. Donc noonu la ñuy ñëwee, incha Allah.
D'accord, Aïcha, ma bàyyi sama naataangoo yi sànni ci maas.
Waaw Alima, ñoo ngi leen nuyu. Question bu ñu lay laaj, yaakaar naa ne bokk nga ak ay animatrices ak ay animateurs foofu à la Sen TV, ngeen bokk liggéey bi. Favi nekk sa concert, yaakaar naa ne depuis des années ngeen nekk di béy seen waar foofu noonu à la Sen TV. Nan ngeen di dundee ambiance bi, bu dee sax yenn télévision yi wala ñenn ñi sax dañuy am réero ñenn ñi, entre autres, ndax yow ak Favi ak sa yeneen mbokk yi nga xam ne bokk ngeen animation foofu à la Sen TV, seen entente nan la demee?
Foofu defe naa rajo, man ak Favi fa nekk ak Safia si jigéen ñi bu nekkee rajo, maanaam ñiy def musique mbalax. Mais ambiance bu neex comme ni ngeen ko defee, c'est-à-dire bu ñaawoon, Fa dina am fulla ak mat boo xamante ni dana jaar feneen wéeri. Safia ak Alima mën nañ caa bañ a bokk parce que ay collègues de travail lañu. Waaye rafet bi mu rafet, kenn ku ci nekk yaa ngi bay sa waar. Bu ñu dajee, am na benn réunion bu ñu mujjoon a am ak Safia ak yooyu noonu, mais tout le monde était là. Ay liens yu rafet la ñu am, liens yoo xamante ni jàmm ak salaam. Ku ci nekk boo nekkee à l'antenne, soo amee envie tooñ sa morom, da nga koy tooñ. Boo amee envie wax dara sa morom, da nga ko koy wax. Donc du coup, loo xamante ni nii la rafet, lu dul rafet mënuñu ko cee wax. Ah, am jàmm, waaw.
Nga doon une femme de référence, yaakaar naa ne bokk nga ci idole yi nga xam ne ñu bëri dañ lay teg comme modèle pour di mun di référé wu ci li nga xam ne def nga ko ci wàllum animation, comme ni ko Lal la waxee léegi nii. Sa jaar-jaar, sa parcours, est-ce que ça a été un peu difficile ba nga yegg fii au sommet?
Ah ouais, yombul woon. Yenn saa yi ma ne xale yi, il faut nga, dama koy wax sama rakk yi nga xamante ni souvent dañuy ñëw ci man bëgg a def métier bi, nga xiif, nga mar, nga rafle, yëpp da ciy am. Waaye damay wax chaque jour ni métier bu mu mënti doon, soo bëggee maanaam mu jariñ la suba, da nga koy jox àq. Boo ko joxee àq, doo ci jaay sa ngor, doo ci wax loo ci warta wax, doo ci def loo ci warta def. Yàgg-yàgg pay gi dafay ñëw. Man def naa 5 ans, 6 ans XFM, si moment boo xamante ne nii laal la témoin la. Salaire bi ma njëkk a am man, 3000 la woon, 15 000 francs. Loolu xam nga kenn du leen ko fay fi mu ne, ku leen ko fay ngeen daw. Mais boobu, merci beaucoup. Donc man sama premier salaire XFM 15 000 la woon, te 15 000 bi ñëw ma rek am ko. Def naa stage presque un an, Kolos moo ma formé, man ak yeneen animatrices yu ma fekkoon foofu. Donc ñuy fay 15 000, après ñu yokkal ñu defe naa 25 000, après 30 000. Bi ma fay jógee di ñëw Zik FM, 40 000 laa fa jógee. Te boobu ma booba temps plein bi yëpp maa ko doon def.
Aide de la presse ba nag.
Lala daa bëgg ay wax yooyu yëpp.
Aide de la presse.
Voilà.
Loolu lañ daan gën a dundee sax.
Merci.
Ba at la.
Merci beaucoup. Et puis ak serveur, ah, rajo yi, loolu la ñu doon dundee. Mais juste pour dire que dara xëyul xëy sotti, c'est-à-dire tey Alima mun na la wax fu metti fu mu jaar. Boo laajee faa mu wax la fu mu jaar, boo laajee keneen ku nekk ci beneen métier mu wax la fi mu jaar. Da ngay xam ni yëf yi, il faut nga bëgg ko dëgg, c'est-à-dire pour nga mën nag, nga mën ci góorgóorlu, ñafe ba egg ci fi nga ci bëgg a egg wala am ci li nga ci bëgg a am. Faa par exemple, bi ma koy njëkk a gis, maa ngi ko njëkk a gis Sorano, benn soirée Sidi Diop boobu jugeegul FM Sénégal. Ma ñëw fekk ko mu toog yor téléphone am di manipuler. Booba man maa ngi Sen TV, ñu taxaw man ak ñoom Padros Mbaye ak ñooñu. Ma gis ko mu toog isolé wu, ma ñëw ci moom, ma nuyu ko. Xaw ma na yaa ngi koy fàttaliku. Ma ñëw nuyu ko, ma ne ko: "Noo def? Ça va, ça va. Ana Mouhamed?" Boobu mi nga ànd ak Mouhamed Mbaye. Ma ne ko: "Mais kaay fii ci gars yi", parce que jour boobu moom ñëwagul woon Zik FM. Man dama nekkoon XFM di dem ci daje animateurs yi, di dem ci ay séance d'écoute, di dem feneen ak feneen. Mais soo demee, da ngay fekk animateurs yu siiw yi ñu xam dañuy ber seen jotaay, di kaf, di foo, di ree, di mbalagante. Après yow sa rêve da doon nekk: kañ laay bokk ci cercle bi? Donc premier jour bi ma gisee moom mu isolé wu, man sama image boobu moom moo ñëwaat. Barke Alaaji Malick, je me suis déplacée dem ba ci moom, nuyu ko, jàmm sante ak moom, ne ko nañoo taxaw ci gars yi. Mu ne ma: "Non sister, bàyyi ma toog nii, damay xaw ma lan am da téléphone am la yoroon." Donc mais loolu, image boobu, merci beaucoup, image boobu moom moo ñëwoon ci man, parce que da ngay dem, da nga daan dem séance d'écoute, fekk célébrité yi, animateurs yu siiw yi, c'est-à-dire tu rêves: kañ laay dugg fii, kañ laay bokk fii, kañ laay nekk fii? Donc boo ñëwee góorgóorlu ba yegg si foofu, du yomb, mais da ngay xam ne nag lu nekk dafa am prix.
Lu nekk dafa am njëkk.
Doguma la pour dolli dëggal li muy wax rek. Li mu defal Fa Vivi, man defal na ma ko. Grand Théâtre, Assane Ndiaye di tëgg ak ñoom Mapenda Seck, Papa Thione, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Exactement, dama voilà, très bien. Man ñëw ma woon pour wax, mënumaa wax public, mënuma ko, dama am trac boobu. Mais fexe na ba jox ma micro pour ma dem di présider, di wax ci kii bi. J'avais tellement de problèmes et pourtant mënoon na ni kii mosu koo def, lu muy def fii xamul, parce que c'est elle en fait.
Mais àdduna moom la, dañ lay jox loxo nga jox keneen loxo.
Elle a toujours eu un cœur grand, énorme comme ça, macha Allah. Donc li mu defal, pour dellu si waat rek dëggal li mu wax, li mu defal faa noonu, man defal na ma ko. Waaw, te boobu lii la bëggoon, waaw.
Ñu ñëw à la Sen TV, gis nañu plusieurs départs, gis nañu départ yu bëri à la Sen TV, bu ci mel ni sa confrère koo xam ne vraiment c'était ton jumeau, muy Cheikh Sarr. Ba léegi Alima mu des Sen TV depuis des années, ba suñu sœur bu baax boobu ndeysaan wàññeeku, Momy Dany. Ba léegi Alima, fidélité boobu mu gardé ko à la Sen TV. Lan mooy charme Alima ba léegi? Elle est toujours constante, elle garde toujours sa fidélité envers la Sen TV.
Waaw, man nag damay wax ne xam nga àddina dund dafay am, c'est-à-dire ànd day am, taqalikoo day am, taqalikoo day am, soit ci bi ñuy dund mbaa mu am ci bu ñu deewee, Yàlla na yéex. Et puis àdduna ku nekk da ngay am choix, c'est-à-dire choix bi moom mooy am naa envie dem. Dañuy am par exemple ay ñu lay solliciter, ay groupe de presse, du benn du ñaar, télé laay waxee, ñoo xamante ni dañ lay woo defal ay projet. Mais man je dis tout le temps, lu nekk ak nit ki bu koy def, da ngay peser.
Tout à fait.
En fait, peser fii lii la may apporter, fii lii la may apporter, fii maanaam si côté carrière, su ma demee fii lii lay def, su ma demee fii lii lay def. Donc ñu woo la rek nga jóg dem ci loo xamante ne nii amul problème. Sen TV, c'est pas de problème là-bas. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi liggéey, ñu ngi may fay weer, je suis bien à l'aise là-bas. Xëy na danaa fa jóge, Yàlla xam, xamaguma. Xëy na non, du loolu. Li ma bëgg a wax moom mooy maanaam li xew suba Yàlla moo ko xam. Mais man ba nii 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 amaguma yéene wala yitte jóge foofu.
Maanaam mission la rek, bu jeexee rek ku ne dem.
Waaw, mais jeexagul. Defe naa ni jeexagul. Xëy na peut-être bu amee, bu waree jeex suba dina jeex. Ñi fa dem, ñi fa jóge départ aussi, wax nga léegi Cheikh Sarr, choix la. Kenn ku nekk ci à un stade boo xamante ni ci sa carrière da ngay xool xam ne lii laa war a defi wala peut-être lii laa bëgg a defi, il faut ma dem defi lii, nga dem defi loolu. Mais n'empêche dañuy garder lien yu rafet yi nga xamante ni moom lañ am. Mbooleem ko fa jógee, lien boobu nga am ak nit ñi nga xam ne ñoom nga fa bàyyi.
Pour ta sama dernière question, soo ñu doon wax, avant dernière sax laay wax, parce que damay rebondir ci question boobu. Boo ñu doon wax lan moo la gën a métti Sen TV, sûrement ci li ma xalaat loolu ngay wax, li la gën a métti biir Sen TV mooy le décès de Momy Dany. Bokk na ci li nga xam ne moo la gën a métti à la Sen TV.
Moom.
Laaj na ma, tontul ma.
Le jour même du décès.
Waaw.
Nga am ay rongoñ yi nga xam ne génne nga ko, te yow loolu nga manifester ko, sûrement nga ne bokk na ci li nga xam ne dund nga ko ci li la gën a métti biir à la Sen TV.
Nekk ak nit mu xëy dem dafa metti. Ku ne xam ne ñun ñëpp ku ci nekk mës nga am proche bu wàññeeku, c'est-à-dire ci bees bees bi après Yàlla mooy dugal loxoom, xëy na ba nga fàtte jàll ci leneen. Mais ci bees bees bi ku ne da koy yëg. Moom mi koo xamante ne nii la dafa amoon njëriñ des médias bu baax en tant que directrice générale, avant directrice générale, directrice commerciale. Man bi may ñëw des médias en 2014, moom directrice commerciale laa ko fekk mu nekk foofu. Après mu nekk fa directrice générale. Mais dafa am liggéey bu am solo bu mu doon liggéey boo xam ni peut-être xëy na jëkkëram sax amu ko, c'est-à-dire employé bu nekk moom it dana petook yow ba doo mer. Bu sentiree ni sax quelque chose ne va pas, dina la woo ci suuf. Je me rappelle bi may avant muy décédé boobu, man dama nekk en état, ma feebar.
Mu jënd ay gâteau ak ay affaires yu bëri bëri bëri, yónnee ma li ma toog, livreur woo ma, ñëw indil ma ko. Bi ma reprendre, je lui ai dit: léegi sax 2 fan dinaa feebar pour nga yónnee ma gâteau yeeg yooyu noonu. Mais juste pour dire que nit bu amoon njëriñ la foofu, maanaam humainement, au delà de liggéey bi, humainement dafa amoon ak nit yi ay relation yoo xamante ne nii yu extraordinaire.
D'accord. Tey ba relation particulière nga amoon ak moom? Après ñu dem, relation particulière bi nga amoon ak moom.
Waaw, pour dire vrai nag, daaw ñu gisante. Man par exemple, maa ngi defe naa sama 10e wala 11e année des médias, mais boss yi téléphone la ëpp la ñu ëpp lu ñuy wax. En fait man du may ci 10 at, mën naa wax defe naa su ma juumulee ñaari yoon laa dem bureau Bougane, xaw ma ñett ci 10 ans. Te bu benn bi réunion la woon, lan la yetee la baax boobu mi ngi fa moom ñoom Thiamas bu ñu waree toxu si fii. Beneen bi dama defoon sama yëf, ñu mise à pied ma, yàgg na.
Mooy
ay 2016 bi ñu jógee Bercy Wally Seck. Am na beneen boo xamante ni je sais plus lan la, mais su ma juumulee ñetti yoon yooyu laa mës a dem foofu. Mais dans le cadre du travail dañuy wax. Donc parfois ñoom ñu xalaat dara wala laaj la sa xalaat, yow tam parfois nga xalaat dara, nga wax leen sa xalaat. Donc pour loo xamante ni dina doxal liggéey bi, kenn ku nekk indi sa partition.
Ñu tëjee.
Rebondir à ma question, gis nañu récemment ay doomu Wally, ay doomu Momy Dany yi nga xam ne bàyyi na leen fi. Récemment on a vu des vidéos yoo xam ne ñoo ngi foofu ca États-Unis, def ko jagleel ko Wally pour lui soutenir pour le 12 li nga xam ne moom lay jëmal événement bi nga xam ne moom lay organiser fii ci CICES. Booy gis ay doom Momy Dany, Wally Seck di accompagner ay doomam, di leen téye, lan la lay def yow en tant que Alima, mère de famille, en même temps aussi tamit ay doom yi nga xam ne moom mi bàyyi na leen fi aussi tamit yow nga war a di leen bàyyi xel?
Mais moom Demee doomam yi bokk na ci ñi jooyloo ñëpp, c'est-à-dire ñi ko xam ak ñi ko xamul, ñu ci bari bu ñu xoolee doomam yi seen àdduna day tukki, surtout boo nekkee yaay. Man période boobu daanaka ci lay soog a am tout tànk, mu nekk xale, mais soo xoolee en tant que yaay, waaw, sa àdduna day tukki, parce qu'en fait yaay bu nekk boo sañoon da ngay dund pour gunge sa ay doom. Donc du coup moom mu dem très jeune. Beneen bi moom mooy mu bàyyi ay xale yow, mais heureusement seen papa est là, am nañu yaakaar dina def li mu war a def. Seen nijaay Wally Seck mu ngi fi def, dina def lu mu war a def. Loolu mooy wane soutien bi nga xamante ni xale yi am nañ ko envers Wally Seck. Et loolu li ñuy wax dereta leen boole. Ay doomu Momy Seck soutenir Wally, c'est normal. Ay doomu Wally Seck ànd ak ay doomu Momy Seck, c'est normal. Deret moom moo leen boole. Donc loolu moo war a am.
D'accord.
Loolu moo war a am.
Aïcha, bu ngi noonu, le dernier mot mooy que ni lan ngay wax sénégalais, mbokk internet yi, pour le 3 bi nga tàggatoo foofu?
Mais woo ñëpp, woo ñëpp. Ah, damay faral di wax ni animateurs yi, ñun dañuy am suñu ay problème te intéressé wul téléspectateur yi, intéressé wul auditeurs yi, intéressé wul ki lay déglu. Favi mën na xëy seeg lu rëy ci boppam loo xamante ni nii xamul sax nu mu toll, mais bu ñëwee dana def de son mieux ba auditeurs yi duñu ko sentir. Alima mën na xëy si ak des tas de problèmes, bu xëysee day def de son mieux ba auditeurs yi duñu ko sentir. Donc du coup auditeurs yooyu nga xam ni yenn saa ngi gis ci koo xam danaan la: man mës naa am tel problème ba ma leen dégloo nii ak nii ak nii dal na ma. Daf may dal, day dal Favi bi, day dal beneen animateur bu dul ñun. Donc ñooñu ñëpp nag la ñuy woo ci suñu bés bi, auditeurs yi, télé bu mu mënti doon, rajo bu mu mënti doon, site internet bu mu mënti doon, auditeur, téléspectateur, internaute, ñëpp ñi ngi leen di woo. Ñi nga xam ne ñoo leen doon bégal tey ñoo woote bés muy le 3 mai incha Allah, nekk le bal des animateurs. Ñu ci woo nag ñëpp, kuy suñu mbokk, kuy suñu xarit, kuy suñu am di jàmm, ñëpp woo nañu leen incha Allah. Hôtel Azalaï, Viviane moom moo koy tëgg. Sargal DJ Boubs nag, damaa wax faa bu defoon sargal DJ Boubs kese, animateur bu ne am nga cër, da ngaa war a ñëw. Waxuma la ak mu sargal DJ Boubs boole ci animateur yëpp, kenn ku ci nekk mu ñëw jox la cër bi nga xamante ne nii moom nga moom, wala sax nag ba def ci loo xamante ni lu ëpp la xëy na, wala lu kawe sa njottu. Ñëpp ñu ngi leen ci woo. Man en tout cas dinaa ñëw ak ku ma am incha Allah. Hôtel Azalaï, teel leen def seen ay réservation. Baalu animateur nag, ku ne xam nañ day neex. Ah, ubbil Mbarka Ndiaye yëpp ci am.
Aka yàgg.
Ah waaw.
Aka yàgg.
Mais ubbil Mbarka Ndiaye mu laaj cëgin, yooyu yëpp day ñëw ci baalu animateur.
Yu yàgg.
Yëpp day ñëw. Te Viviane nekkoon na teel a tëgg sibam. Man sibam mooy sama morceau.
Simbam, simbam.
Waaw, Sibam laal na ma. Voilà, boobu nekkoon na ko teel a tëgg. Bu ko defee, boobu mooy sama morceau préféré. Bu ma dugg seen dama tëggal Sibam, moom laa bëgg, voilà.
Ayca, mu ngi noonu, mbokk internet yi, tey li leen indiloon tey mun àndoon nag li nga xam ne moo di avec toute l'équipe de Favivi, ñëw seet si ki nga xam ne moom moo di icône ci li nga xam ne moo di milieu animation, di Alima Ndione. Doon am mbégte ak contentement comme niñ koy defee say su ne, di leen jox dig daje ak beneen invité.